Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Ginnaaw bu ñu leen di yoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi la xibaar dañu koy dooree ak mbiri ki di Dieyla Gueye, mu nekk artiste chanteuse bu ñëpp ràññee. Jamono ji nag am na ay xibaar yu ñuy biral jëmale ko ci moom mi de di Dieyla, nga xamante ne nag ñu ngi koy waxal ni kon dafa am kum doon bëgganteel ku yu ñuy wax Daan l'unique. Moom moomale nag nekkoon na sax ci The Best Family, lu yàggul dara la fa jóge kon dem rejoindre Chérifou Diop Sabren. Moom moomule nag di Dieyla, ñu ngi koy doon waxal ni kon Daan l'unique dafa ñëw yónnee ko woon, maanaam defal ko demande en mariage, bëggoon ñu may ko ko, waaye nag famille wu Dieyla ci boppam ñoom ñoo bañoon boobu lépp mariage. Yooyu li xibaar nag boobu ba tey ñu ngi koy fësal ci yenn ci site yi ak réseaux sociaux yi. Moom mi nday mbi liggéey nag di Dieyla Gueye, nekk waykat bu ñu ràññee loolu, nekk ndaw itam, daal dinay génn tontul boppam ci joojule wax ci benn émission bu ñuy wax Sama Sénégal. Animateur bi nag daf ko woo en direct appel téléphonique. Moom Dieyla nag daal dinay démentir kon boobu lépp information ñuy wax ni Daan l'unique daf ko doon bëgg demander en mariage ba noppi nag njabootam daal di bañ. La mu xam ne nag mooy moom Dieyla Gueye xale la, te li mu bëgg mooy Sénégal yëpp ñaanal ko, su ko defee mu sori ci musique bi muy dem, ndax bëgg na ci nag ay raaye yu baree bari mu indi ko Sénégal. Itam am na ambition yu bari, ba tax na nag amul jotu nekk ci di ay tontoo ko ay rumeur. Lenn daal moom la gëm fi mu ne nii mooy nekk ci liggéeyam, avancé dem ci kanam, gën a percé ci musique bi mu nekk. Moom Dieyla Gueye loolu la xamle kon jëmale ci boobu lépp rumeur. Ñu wax ci leneen ci li xibaar jëmale ci mbirum chantage nag ci benn xale bu jigéen buy wuyee ci turu Adjey. Moom mi le nag mi ngi doon liggéeyee sax UCG. Fi mu ne nii nag kon benn chauffeur buy wuyee ci turu Njoogu F moom moo daloon ci kawam nag di ko chantage ngir bëgg a sekk ak soxna soosé di Adjey. Yamu ca, daf doon bubbone nag ab sapeur pompier la. Moom mi le di Adjey nag dafa yaakaaroon ni ki nga xamante ni moom mooy taxaw ci kanamam di woote woon ni sapeur pompier la, nit ku baax la, ndax dafa ñëw ci kanamam nag di ko proposer ndimbalam ci déplacement yi mu doon def, di ko yóbbu nag ci motoom ngir mu dem di xëy di liggéey yi. Mu yaakaaroon ni rek kon waaju baax moom la taseel. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos, ñoom nag ñu ngi commencé ci benn daje bu ñu defoon foofee ca mbeddi Rufisque yi, digganteem moom mi di waa ji ñuy wax Njoogu ak moom xale bu jigéen bi di Adjey. Ci noonee nag ci la gaaree ab motoom, moom ngor sile di Njoogu ñëw taxaw di wax ak xale bu jigéen bi, di wane nag lépp lu baax la. Ci noonee nag ci lañu commencé di échangeante ba mu ko ni ab sapeur pompier la bu nekk en service foofee ca Sococim. Loolee nag dara du ca dëgg, waaye ay pexe la woon rek ngir mën a iri xale bu jigéen boobule. Ci noonee nag ci la tàmbali di ko proposer déposer ko saay bu ko soxlaa ci bërëb bu muy liggéeyee. Moom xale bu jigéen bi nag mu daal di nangu, ndax loole sax daf koy arrangé ci déplacement yi muy def ci ab liggéeyam ngir mu gën a yomb ci moom. Ci noonee nag saa bu xëyee kon day coordonné ak téléphone ak waayam jële di Njoogu, su ko defee rek mu mën koo déposer ci secteur ba mu waree intervenir laata moo dem kon occupé wu ci ay occupation. Ci noonee nag ci la sentiment de confiance juddoo ci digganteem ak waajooju de. Ba keroog bés nag mu xëy daal di koy proposé ni ko mu daal di koy gunge kon foofee ca kër yaayam ngir mu dem seeti ko. Moom xale bu jigéen bi nag mu daal di nangu, daal di ànd ak waa ji ci kaw motoom, ñu daal di nag départ. Gannaaw kon ba ñu demee ba ci digg yoon ba, moom mi di Njoogu dafa jékki saay nag changé trajet, jël yoonu Tiwaawan Pël bi. Loolee nag tiital xale bu jigéen bi, mu commencé di ko laaj ay question ci fan la bëgg a dem, waaye tontu sax defu ko ko. Ci la tàmbalee di dugal vitesse. Ba mu yeggee nag Tiwaawan Pël, ci la ko yóbbu ci benn néeg, daal di koy sax forcé ngir mu sumeeku. Lam bëggoon nag moo di yegg ci kawam, waaye xale bu jigéen bi dafa lànk ba tëdd ci suuf, daal di koy opposé nag résistance gu mat sëkk. Ba mu demee ba sës nag, xamatul fa muy mujjee. Moom waajile di Njoogu dafa mujjee rek ci ni mu summee xale bu jigéen bi, daal di koy photo ci ni mu soleewul dara. Yooyu la photo nag moom la jël di ko commencé chantage xale bu jigéen bi le, di ko woo téléphone ni ko soo ñëwul sekk ak man nag, sa photo yi dinaa ko balancer ci internet bi ba sa njaboot yépp jot ci, te bu boobaa di nga am gàcce. Yemul ca loolee, di ko xamal ne nag dina ko yónnee kii di Adamo, su ko defee àdduna yépp jot ci. Moom xale bu jigéen ba nag, gannaaw ba mu toogee jaaxle, xamatul lu muy def, am tiitange, ci la mujjee nangu kon yooyu chantage mu ko doon def. Mu doon la ko transformé objet sexuel am, di sekk ak moom saay bu ko bëggee. Bés nag mu bëgg koo defar, xale bu Jigéen bi daal di lànk ba tëdd ci suuf, ci la mujjee dem déposer plainte ca commissariat bu arrondissement bu Pikine. Ba mu sonnee moom góor si nag, gannaaw bañ ko tegee loxo, daal dinay nangu kon li ñu teg ci ak ndoddam, waaye nee na nag wootewul woon benn yoon ni sapeur pompier la, loolee du dëgg. Teewul nag ñu daal di koy defeere ca parquet bu Pikine Guédiawaye, di ko toppee collecte d'image à caractère personnel jëmale ci soxna sile di wuyoo ci turu AJ. Ñu wax ci mbiri responsable bi lee di wuyoo ci turu Sitor Ndour, moom mi le nag jamono ji coow daal dina koy topp ba mu ngi ci loxol yoon, gannaaw kon bi ko ab mbindaanam daal di jiñee ni daf ko sàkku. Ci gën a doy waar mooy xale bu jigéen boobu le nag di wuyoo ci turu Adama, mineur la, 17 at képp la am. Jamono ji nag yaayam ak njabootam ñu nga jóg yëkkatiku ngir yóbbu xeex boobule ci kanamu yoon gannaaw bañ ca porter plainte. Moom mi lee di yaayu xale bi nag di wuyoo ci turu Ndira John. Jamono ji am na loo xamante ne nag moo gën a fës ca enquête ba, muy benn enregistrement appel téléphonique bu doxoon ci digganteem ak kii di Sitor Ndour. Boobule appel nag jamono ji moo gën a ñëw dugal ko moom mi di Sitor Ndour, ndax ci boobu lépp appel mi ngi koy wax lépp lu ngeen bëgg rek jollaaj leen ma ko, dinaa leen ko jox. Moom mi le di Ndira Jonn nag ci la ko tontoo ni sama doom ji Adama nettali na ma nag lépp li nga xamante ne moom moo ko dal sa kër googee, dinaa ko yóbbu hôpital te man maay yaayam, lépp loo ko def rek dina leer. Sitor Ndour ci la ko xam leen ne nag man mi autorité laa ci biir réew mi, te boobu lépp histoire bu ko ñëpp yëgee mooy yàqu na. Fi mu ne nii nag moom Sitor Ndour daal dina xam ne ni ba tey ca boobu lépp appel ni def ko dara, waaye daal yëf yi moom bu mu yëkkatiku, ndax su loolu amee rek ak réputation dina yàqu. Autorité la te lépp loo xamante ne rek moom mi di Ndira John ak njabootam bëgg nañ ko rek dina leen ko jox ngir ñu bàyyi yëf yi mu sedd. Ginnaaw nag ab retour de parquet bu mu passé ci commissariat central, moom responsable APR bi nga xamante ni kon ab mbindaanam moom moo ko accusé ni daf ko sàkku. Fi mu ne nii nag niki tey war nañoo am ay xibaar yu leer ci nu mën a mujjee jëmale ci ab atteem, ndax tey jii kon la waroon na janook attekat bi. Ñu jeexalee yile xibaar ak kawteef ga xew foofee ca diwaanu Rufisque, jëmale nag ci ndaw sile di wuyoo ci turu A Diop, nga xamante ni kon la mu def du leen lu dul daa dee taal boroom këram bile di wuyoo ci turu M Ba, nekkoon ab taximan. Fi mu ne nii nag te yëf yi lépp li ko lal du leen lu dul mbirum fiirange. Ñoom ñaar ñooñu le itam xamle nañ ci ay xibaar, dëkkoon nañ ci xiiroog ŋaayoo, te lépp rek coowal fiirange moo ko daan jur. Moom xale bu jigéen bi leen nag nga xamante ni sax mi ngi am 23 at. Ba tey jii fi enquête bi tollu, mu ngi woy nag di niyee li ñu teg ci ak ndoddam ni moom mi lee taalul boroom këram ni ñu ko fësalee. Beneen version moom la ci joxe, nee na nag boroom këram bile moom ci boppam moo daa dee lakk boppam. Loolee nag ay témoignage yu bëree bëri dañ ko daa dee weddi. Ak lu ci mënti am ba des, moom ndaw sile kon di wuyoo ci turu Ajoub mu ngi ci loxol yoon, ñu koy toppee nag la mu def muy boroom këram ba mu taal, fas yéene ko àtte ci fan yi ñu dëgmal. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.